Abdoulaye Diop ci machine bi, soxna Yacine Pouye ci digital gi, Barthélémy Ngom ci réalisation gi, ci micro bi Hadj Assane Gueye. Ñu ngi leen di ziar mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Suñu borom yàlla na ko def ci njaboot yi, def ko ci Sénégal. Ci téléphone bi ak ñun monsieur Oumar Cissé, mooy directeur exécutif bu ACIS. Sëñ Cissé, ñu ngi lay ziar bu baax.
Salaaj, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jaajëfal.
Jërëjëf. ACIS association la bu ëmb commerçant industriel yu Sénégal. Ngeen fas yéene yéen it am nu ngeen taxawee ci wàllu sensibilisation di ñaaxe gi, ndax boobaak léegi kër docteur wax nañ ko, yëf yi daa mel ni daal léegi bal bi ci sunuy loxo la ne, askan wi, communauté bi, naka ngeen fas yéene taxawee ci ñaaxe gi?
Jërëjëf Hadj Assane, noonu nga ko waxee noonu la demee. Association des commerçants industriels du Sénégal, ACIS, dafa bëgg def ba nga xam ne li ñuy tuddee zéro contamination ci marché yi dana am. Loolu la ñu bëgg, di woo ñëpp ci xeex boobu. Comme ni nga ko waxee. Mbas ku ne xam ne léegi ni muy yaatoo ëpp na sol, ëpp na dayo. Bët bu set kaa yaa ngi yokk, ñu ci wàññeeku ñu ngi yokk. Ñu gis ni ñëpp ñoo ci war a bokk jàpp xeex.
Dëgg la.
Ba mu jeex tàkk, wala boog bu jeexul mu wàññeeku lool. Ñu jàpp nag ne marché yi bokk na ci barab yi nga xam ne ay nit danañ fay jógee, ndax nag dafa nekk loo xam ne moom ñu no ànd daanaka mu ne su ko bàyyi. Waaye nag mu war nag ci commerçant bu nekk d'abord yow ci sa bopp nga jël say matuwaay. Fexe ba ñi nga xam ne ñooy ñëw ci yow di ay clients ñu jël seeni matuwaay. Moo tax ACIS bëgg def benn semaine boo xam ne door na démb ca Touba. Ci bànqaasu ACIS bi nekk Touba door nañ démb. Kaolack defoon nañ. Ñu bëgg incha allah fépp foo xam ne rek commerçant nga fa nekk ci ACIS, ñu fexe ba ñu taxaw temm ci d'abord tàmbalee ko ci ñun. Ci aar suñu bopp, ndax aar bi moom aar sa bopp la d'abord. Waaye aar it say mbokk nit yoo xam ne yaa ngi jëflante ak ñoom. Su ko defee tàmbale joxe ay masque, ay gel, fexe boobu marché par place bu nekk nga am kit de lavage boo xam ne ma nga fa.
Am na solo.
Su ko defee client bu ñëw te amul masque sax, nga mën a yëkkati masque nga jox ko, nga sensibiliser ko, ngeen commencé waxtaan. Ba keroog ngeen di pare bay dem.
Dëgg la.
Woote boobu daal ñu ngi profité ci sa antenne pour woo ko mboolem commerçant boo xam ne rek yaa ngi ci marché yi, moo xam place nga yor, moo xam table nga yor, moo xam da ngay jaay di wër. Rek waaye nañu takk masque yi, nañu laal gel yi. Nañu moytu, nañu moytu bu baax a baax a baax. Su ko defee loolu mën naa ñëwal suñu wër-gu-yaram, waaye mën naa ñëwal suñu économie.
Oui, da ñu baal ma ak ñoom commerçant yi, mais waruñu woon xaar sax ñu woo leen, te ñoom ñoo gën a courir risque, parce que yow mi nga xam ne ci yow la nit ñi ñëw ak a dem kay, yow yaa war a gën a fagaru pour nit ñi bañ la ko indil, wala yow nga yóbbul ko kenn.
Ah Assane, li nga wax mooy dëgg. Xam nga wolof dafay naan ko naan la sangul sab taar la bëgg. Te it mbir mi ñëpp waroon na moytu, waaye rawoon na commerçant bi nga xam ne moom bu xëyee tey, li muy dajee ci doomu aadama bari na bari boo xam ne te xamuloo kuy ñëw kuy dem ak kuy indi ku dul indi.
Dëgg la.
Kon xeex bi ñëpp ci war a jàpp, waaye rawatina ñun. Moo tax daal incha allah bëgg nañ, tàmbale woon nañ ko nag depuis ca vague bu njëkk ba, ci jëloon lu toll li ci 30 million jox ko état pour jàppale ko, waaye bi yoon dañu bëgg def beneen façon, mooy wàcc sur le terrain. Nga xam ne daal dañoo bëgg pratiquement, maanaam mu nekk lu pratique loo xam ne lu nit ñi di jëfee la. Ci vraiment góorgóorlu ci mesures barrières, parce que gis nañ ni àdduna wërngal këpp tey xeex bi foofu la nekk. Maanaam li ñu def rek gis nañ ne mesures barrières yi mooy la ca gën a am solo.
Mooy li njëkk fi leeg ñàkk yi egg si, ñu continuer di saxoo raxasu, di sol masque yi.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf. Kon daal ci mbooleem suñuy section, fépp foo xam ne rek commerçant nga fa nekk. Par ma voix, ndigalu le président, parce que président Khadim ànd ak équipe bi mu àndal. Fas nañ yéene incha allah semaine bi ñu jagleel ko sensibilisation ci marché yi, ci ruq yeeg ruquwaat yi, ma boutique yi, koñ yi, ñëpp nañu takk seeni masque. Wut ay gel teg ko ci seeni magasin. Ku ñëw ñu lalal la. Boo amul masque ñu jox la. Balaa waxtaan ak dara di xew, nañ fexe ba ku nekk respecté mesures yi, ñu soog a jublu ci liggéey bi.
Am na solo.
Bu ñu ko defee rek, ñaan Yàlla nag li ci des Yàlla mën nañu musal.
Sëñ Omar Cissé, li jafeel xeex bi nag mooy àddina kenn mënul woon a sóoraale ni mbas mu mel ni dina fi daanu, waaye dafa fekkoon suñu xar kanamu marché yi ñun Sénégal niñ ko aménagé. Ah, yaa ngi wax sànq ruq-ruqaan yi, fu neex waay sañcee, fu neex waay xëccal sa morom courant jàll ca wel wa ca des, ndox yi ball fu ne. Waaw, ci gàttal daal sunu marché yi setul.
Li nga wax nag mooy cat. Moo tax dafa bokk ci xeexu ACIS mooy ñu changer de paradigme. Fexe nag jëf yeneen pas jëm ci kanam, jéem a xool suñu nawlay dëkk yi nga xam ne ñu nga fay dem di tukki di ñëw, di gis ni ñuy commercer, gis ni ñuy defee seen i mbir. Moo tax jot na sëkk. Maa ngi profité ci occasion bi di wax ne commerçant yi nañu changer doxalin. Dañoo bëgg sax ci beneen jogin fexe ba magasin bu nekk am poubelle boo xam ne tey marché bi ni ñu naan salté, ni ñu naan defee fu nekk waaye sànni fa, loolu jeex. Ndax nag gis nga mbir mi, bu feebar bi it yeneen feebar a ngi fi te it dafa lënkaloog Ñàkk cet.
wàllum cet.
Ñàkk dafa lënkaloog cet. Donc cet moom ala kulli haal, muy lii muy leneen, dafa wax.
Dañ ko war a saxoo.
Moo tax ñu bëgg beneen doxin, beneen doxalin ci marché yi.
Très bien.
Ci wàllu salubrité bokk na ci njëkk a bind suñu mémorandum déposé ko ci table ministre bi. Donc dañoo bëgg marché yi ñu xolaat ko.
Macha Allah, buñ doon ñaax sax jaaykat yi, bon, ku ci ne xam nga comparaison n'est pas raison la tubaab di wax sax, du ak gam-gamle, waaye da ci am ñoo xam ni boo jaayee ba laal di jot nga defar fa nga ne. Xam nga bu ku ne defaree bu yàggee lépp defaru. Waaye jaay ba mu neex la rek nga bàyyi fa xott yaag tilim gaag lépp rek, yow mel ni ku yëgul dara, daal di taxañ say bagage dem ñibbi.
Waaw, loolu moo jaaduwut. Loolu nag la ñu bëgg ñu conscience, parce que loolu boo koy def en réalité yaa ngi defee ne yaa ngi koy def nit ñi, sa bopp nga ko def. Te waaw, xam nga cet daal moo war a njëkk, moo war a mujj.
Dëgg la.
En tout cas ci diini yi ñu nekk muy l'islam, set dafa bokk ci yi nga xam ne moom la daf ko jox priorité. Insa salaam sa day wax na tuhuru satrul iman, nee na set genn wàllu ngëm Yàlla la. Ngëm Yàlla bu doon 100, nee na cet ga mooy 50%.
Macha Allah.
Ba tax na bëgg nañ ko boole ci suñu combat. Marché yi daal, non seulement bëgg mu set, mais bëgg nañ ko sax organiser. Xam nga tey occupation voie publique bi, occupation anarchique bi, yooyu yëpp war a boog toog waxtaanee ko.
Dëgg la, il faut ñu waxtaanee ko, waaw.
Arrangé wul kenn, du yow kuy jaay, du yow kuy jënd.
Dëgg la, dëgg la.
Les heures d'ouverture, les heures de fermeture, même en dehors de la pandémie sax war nañu mën a organiser ba nga xam ne marché yu mag yi yëpp noonu la doxee.
Dëgg la, marché bi bu ko defee sax bu ñu ko organiser, ku ne xam fooy dem, boo ñëwee dugg si nga xam la nga soxla, bërëb ba nga koy fekk. Xam nga Sénégal ngay dem di duggi def fa une heure de temps, parce que da ngay dugg ci ruq ba ñuy jaayee jaxatu gi pour sekkee nag njawee ni fële la tiir ga ne yombul daal. Cissé, ñu jeexale point bi nga xam dañ leen di massawu nag, parce que xam nañ ni pandémie bi daal dina laal poos yi nag, njaay mi doxatul ca, Yàlla na fi yam daal ci gàttal.
Amin, amin, amin.
Ah, très bien.
Dëgg la, Assane, wax dëgg Yàlla pandémie bi, en tout cas ñu yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci mbiri bagage yi ni mu doon ñëwee ak ni nga ko doon amee, waaye ak it tey restriction yi am tax na ba léeg-léeg da nga xëy ba ngoon waroon am 10, léeg-léeg juróom bëgg laa teg. Te xam nga ñun ni ñu nekk mooy say charge day yokk waaye du wàññeeku.
Dëgg la.
Bu fekkee ne da ngaa nekk di liggéey, say charge di yokku, wàññeeku, am-am bi di xaw a wàññeeku, day xaw a doy waar. Moo tax sax boo gisee xeex bi ñu gën koo fullaal mooy loolu, parce que quand même Sénégal, xam nga nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa gul ñu am ay koom yoo xam ne day jógee ci suuf si. Ñu ngi koy yaakaar, Yàlla na Yàlla sottal koog jàmm. Waaye li ñu am mooy suñu koom dëgg-dëgg, li ci gën a bëri ci yëngatu
ci njaay mi, ci commerce gi la.
Njaay mi la.
Dëgg la.
Ba tax bu sooxee tuuti rek, waxuma la commerçant yi, waaye Sénégal gi ñëpp a koy yëg.
Dëgg la.
Ba tax na jafe na. Kon nag dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla yëkkati ko fi.
Amin, jërëjëf.
Waaye li ngay faral di wax nag, c'est important, mooy Yàlla Yàlla bay sa bopp.
Ndimbal da cee fekk loxo borom.
Lu bari nga koy wax, sa émission bi ñu ngi koy déglu lu bari, toujours ñu ngi koy déglu.
Dëgg la.
Waaye dañuy dégg nga naan Yàlla Yàlla bay sa tool. Am na loo xam ne ñun la ñoo ko war a def, nan ko def.
Dëgg la, dëgg la, Cissé.
Kon foofu la ñuy wooyee Sénégalais yi, waaye di woo commerçant yi, di woo clients yi à ce que ñu respecter les mesures barrières.
Très bien.
Commerçant bu ne it Wax dëgg Yàlla, masque seeratul. Bu dee ñetti paquet wala ñeent nga teg ko sa place. Ku amul nga may ko ay gel nga jënd. Loolu wax dëgg Yàlla du nekk lu jafe ci koom ba pare te dana rek lu bare bare.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf sëñ Omar Cissé, ñu ngi lay gërëm baax di la sant.
Jërëjëf Xaasa, ñu ngi lay gërëm.
Merci mbokk yi. Omar Cissé mooy directeur exécutif bu ACIS, Association commerçant industriel du Sénégal. Ñu koy gërëm ak mbootaay gi yëpp ak président ba ak mboolem membre yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Ni ñu ko waxee, commerçant bi nga xam ni moom la nit ñi ñëw ci moom di ñëw ak a dem, mu gën a fagaru daal, parce que jamono neexul ca xam nga rek Covid geek coono geek paj mi mu laaj ak yeneen. Fekkoon na boobu lii di besoin njaboot gi, dépense ak courant beeg ndox ak yeneen. Kon vraiment jéem caa wàññi moo gën a yokk ci li nga xamante ni mooy xat-xati jamono. Ñu moytu rek ba Yàlla ñëw. Ci wàllu moytu googee, waa Thiès moom, Cheikh Anta, xam naa beneen yoon dinañ ànd ak moom xool ndax gaa yi gën a góorgóorlu. Cas communautaire yi bari na fa, fu ci mel ni Mbour ak ñun Abdourahmane Diallo. Abdourahmane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Abdourahmane, waa Mbour mbaa ñoom it wala?
Waaw, jot naa yóbbante Barthélemy Ngom bi.
Non, yow xam nga sama jarbaat nga, doo sama collègue, sama xarit nga. Waaw, ay ca bisimilah Abdourahmane, le point à Mbour.
Waaw, le point mooy comme ni nga ko waxee sànq, ci région wu Thiès, département Mbour bokk na ci département yi nga xam ni doo toog bés te doo dégg nu mu néew néew juróomi nit ba 10 dem ba 10 ak li ci teg. Mooy wane ni donte sax mesure ba nu mu tuddati, mesure yu bees yaa ngi fii, maanaam couvre-feu ak xeet yi ni mel. Waaye teewul li nga xam ni moom mooy feebar bi mu ngi gën a law ci dëkk bi. Li ko waral nag, boo xoolee ci ñetti mbir la lañ ko mën a situer. Bu ci njëkk mooy askan wi ci jëm boppam moo gëmatul li nga xam ne moom mooy feebar bi, ndax boo doxee ci mbedd bi, ñu takkul masque ñu ëpp fuuf ñi nga xam ni takk nañu masque. Gaa ñi jaxasoo bi mu ngi gën a bëri, ndax xam nañ ni 21 heures bu jotee rek, ku nekk da ngay dellu sa kër. Donc soxla yi presque benn heure bi la ñëpp ñooy defandoo mbir mi benn yoon. Te kenn du xaar keneen ki génn ba mën a keneen ki mën a def leneen li di li ni mel. Donc ci journée bu gàtt boobu noonu, ñëpp dañuy daal di jógandoo, ñëpp daal di dellu seendoo ci li nga xam ne aussi moom moo nekk ci oto yi ba léegi, ki nu mu tuddati, surcharge yaa ngi ci. Donc mooy wane ni nu mu tuddati, chaîne de transmission bi ba léegi daggaguñu ko.
Daggagul.
Ndax waaw, boo xoolee li jëm ci wàllum couvre-feu bi rek, loolu rek moom moo nekk mesure bi nga xam ni moom lañ fi jël. Deuxième responsabilité bi, autorité la. Rythme bi nga xam ni jëloon nañ ko ci bu njëkk ba pour sensibiliser, maanaam dugal seeni koppar di jënd ay masque, ay gel, distribuer ko ci koñ yi, jox ko nit ñi. Loolu dafa amatul. Mën na am budget yi moom moo xaw a sori, ndax nag xeex bi wala mbas mi yàgg na fi. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo autorité locale yi, daan nañu def li ni mel di semaine bu nekk wala boog week-end bu nekk, ñu am benn koñ bi nga xam ne dañ leen di may masque, jox leen ay gel ak li ni mel.
Maintenant Abdourahmane, c'est vrai que autorités yi ñoom ñoo war a dimbali ñi nu tane ak borom barke yi ñi am xaalis, waaye ki nga xamante ne mooy citoyen simple bi, bu amee benn masque bu 300 na daw gaaw jëndi ko, bu amee përngalu saabu na raxasu, parce que bu fekkee ni jàngoro ñëw na, hôpital ba yaa fay tëdd, du autorité locale bi wala autorité politique bi. Xam nga, donc nit ki sa fagaruy bopp ba pare ba fa nga mënee, ensuite ndimbal li ñëw tegu ci.
Waaw Assane Gueye, comme ni nga ko waxee, ba fi nga mënee, xam nga loolu tënk na lu bari, ndax bu ñu la waree tënkal journée bi ci li nga xam ne loolu moom moo war a nekk say priorité balaa 21 heures nga dellu sa biir kër. Te tamit bu ñu dégloo ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa kër docteur, ñu wax la ni masque bi normalement am na temps bi nga xam ne dafa war a durer ci yow. Ak yow bi nga xam ne da nga koy nekk, yenn saa yi dafay xaw a métti.
Dëgg la.
Mais nag du lay.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee sànq.
Du lay, mais comme tu dis, waaw, c'est des trucs yu am solo ñu jël ko en considération.
Très bien, c'est ça.
Mais daal moytu, xam nga li ma ko waxee rek. Ah, loolu hôpital ba ci hôpital yi, dégg naa actuellement nii xaw na affaire yi diis na ci ñoom. Am na sax ñuy am malade ñu dem ñu ne amoo place. Xam nga kooku jar na moytu.
Non, loolu moom lu mat a moytu la. Moo tax ma ne la première responsabilité bi askan wi la, ndax ku nekk yow yaa war a mën a xool lu gën ci yow. Te lu gën ci yow mooy wér-gu-yaram, ndax boo gisee ngay daw li nga doon daw, dafa fekk doo ci lalu hôpital.
Dëgg la.
Waaye tamit am na ñi nga xam ni seen loxo jot na seen i ginnaaw, war nañu mën a bàyyi xel ñeneen ñi nga xam ni tamit bu njëkk ba comme xeex bi nu mu demee woon.
Ndax boo xoolee bu njëkk ba, presque ñëpp ci dugaloon seen loxo, muy waa kër docteur, muy ñi nga xam ne moom mooy autorité locale yi, muy ñi nga xam ni moom mooy askan wi wala bàjjenu gox yeeg ñoom i seen. Xam nga ñoom ñi nga xam ne moom mooy acteurs communautaires yi, ñoom leen mën mooy sensibiliser. Lu ci gën a bëri seen loxo jotul seen i ginnaaw ba nga xam ne mën nañu def yenn yi.
Dëgg la.
Donc ñi nga xam ne seen loxo jot na seen i ginnaaw, ñoom ñoo war a mën a appuyer ñi nga xam ne ñoom ñooy sensibiliser.
Dëgg la.
Ndax mbir moomu noonu tamit mën a yomb ci askan wi. Ndax Dëgg-dëgg fi mel ni Mbour dafa metti, ndax secteur yi nga xam ni secteur yooyu mooy moo leen di jox koom.
Am na solo.
Secteur yi mu ne nii dafa loof.
Dafa loof, surtout wàllu tourisme gi, wàllu napp mi. Vraiment, waay waay.
Ak houle yu metti yi. Xam nga bu fekkente ne sax temps yi géej gi dafa stable woon sax mu tane, mais géej gi temps yi lu muy yëngu dafa bari. Tourisme bi, hôtel yu bari dañu tëj. Restaurant yi yenn heures yi mënuñu tijji ndax 21 heures ñëppay tëj. Donc mu doon mbir mi nga xam ne daal lu metti la ci askan wi, donte sax mooy li nga wax sànq rek. Ku nekk tamit lu jëm ci sa wàllu wér-gu-yaram, première responsabilité.
Yaa ci war a jiitu ñëpp.
Waaw, yaa ci war a jiitu.
Li nga wax noonu daf ma jox benn idée ci wàllu stratégie de lutte yi, Abdourahmane. Dafa mel ni ci kilifa yi, bu ñu leen ko sañee ñaan, bu ñuy jël ay mesures, xam nga parfois aussi lay Thiès du Kaolack du Mbour. Fu mel ni Mbour par exemple, mun nañu gën a ubbi mbir yi pour gars yi xëy na jéem a liggéey, hôtel yeeg yooyu, waaye ñu def geste barrière yi, maanaam nit ñi bu ñu nangoo takk masque, di raxasu ak di moytu, ñu xaw a yolomal yëf yi, parce que région bu ne ak ay réalité économique am, ni nga ko waxee.
Waaw, bu njëkk ba loolu la ñu doon def. D'ailleurs amoon na ay kuréel yi nga xam ne dañu doon yëngu ci wàllum hôtel ak li ni mel, nga xam ni dajoon nañu ak préfet, daje ak gouverneur ngir jéem leen wax nan la ñu war a mën a def ba mën a liggéey. Ndax boo xoolee ñu ëpp ci ndaw yi nga xam ne fii la ñuy liggéey, ci restaurant yi la ñuy liggéey, te léegi 21 heures couvre-feu bi bu amee kenn mënatul liggéey. Léegi boo xoolee ñu ci bëri chômage technique lañ nekk, ñenn ñi dañuy obligé de dàq ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nekk di liggéeyal. Mu nekkaat beneen problème bu muy beneen problème bi nga xam ne judduwaat na, buy entraîner ay violence, di entraîner ay agression, xeetu mbir yooyu noonu. Mu doon li nga xam ne lu metti la. Mooy il faut parfois aussi ñu xool réalité économique yi ak réalité sociale yi nga xam ni moom moo nekk ci département bi.
C'est important, Abdourahmane. Balaa ñuy tàggoo ci wàllu hôpital gi nag, ci wàllu paj mi, est-ce que am ngeen foofu CTE bu taxaw ak paj mi wala?
Waaw, wàllum paj mi doon na mbir mi nga xam ne tamit lu compliqué la, ndax avant mbas mi sax li nga xam ne moom mooy hôpital bu gën a mag ci Mbour, mooy hôpital Grand Mbour. Dañu wax ni amul dara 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 dara, ay ambulance sax temps yi la gars yi defaraat beneen ambulance pour ñu mën leen ko jox. Donc wàllum paj mi xaarul mbas mi sax balaa hôpital bi di toll fi mu toll. Mbas mi nag ñëw mu gën leen faagaagal. Waaye tamit lenn li nga xam ne tamit moom mooy lu jëm ci wàllum stratégie de communication ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum paj mi, surtout bi ñu amee médecin chef bu bees moom ba léegi li nga xam ne dafa jëm ci wàllum communication ci yenn genre difficulté yi dafa mel ni da ci maandu. Waaye li nga xam ne moom mooy réalité bi, Mbuur moom lu jëm ci wàllum paj mi lu metti la ci.
Am nay jafe-jafe.
Waaw, ndax lu ci ëpp Thiès lañ jëm wala Dakar. Donc loolu xaarul sax mbas mi balaa ñuy am jafe-jafe yooyu.
Très bien. Jërëjëf Abdourahmane Diallo, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf Assane Gueye.
Merci Abdourahmane Diallo, correspondant RFM ci Mbour. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di ziar waa Mbour yëpp ak soxna Mami Mbeng bu RFM Mbour, waaye it Wade sama xarit Roubèche naka noonu. Di wax waa Ndar ni que antenne bi dafa panne effectivement. Ñu ngi yëglu bu baax Mouhamed Nabi Sylla, ñuy jégalu waa diwaanu Ndar ci diir bu gàtt rek. Pape Diangi ci ak techniciens yi, incha Allah. Ras naroon mu ma koy signalé, ras naroon foogoon naan du jóg heure bi. Kon ñu jégalu soppee RFM yu diwaanu Ndar. 9h01 ci kanam tuuti, mbokk yi, ñu ubbi leen antenne bi.
Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona. Amba corona, nañu xeex corona. Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona. Amba corona, nañu xeex corona. Leneen waroon na unir àdduna te du doon corona. Doon naa ko yaakaar, doon ko xaar. Li xew Dakar, li xew Qatar te du doon naka. Bu ñépp yuuxoo kuy walloo ku jéem a
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu gërëm bu baax artiste yu Sénégal ak seen engagement ñoom it ci xeex beeg wàllu yeete gi, sensibilisation contre le coronavirus. 88 628 14 14 RFM, ngeen ànd ak ñun ci penco gi réew mi, waaye ni ñu ko waxee mbas meek sujet yi nga xam te ni soxal na leen la ngeen ci indi ne xalaat ci penc mi, ndax xel du doy ni ñu koy waxee ca ab tabax ku ne da cay jàpp, moo xam maçon ba, moo xam ferrailleur, plombier ba, électricien ba ca peintre ba, ñëpp ci jàpp ba ci carreleur. 88 628 14 14.
Nañu xeex corona.
Écoute sur RFM.
Leneen corona unir àdduna te du doon corona.
Respectons les consignes.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Kooku.
Kooku Alaaji Martin, Thiès kaay benn dëkk zéro gare.
Martin, gaar yaa ngi ñëw, gaar yaa ngi ñëw, nañ suqaliku.
Ah mais waa Assane, bàyyi may wax zéro gare nag, bu suqalikoo nag ma ne léegi ñaari gare benn aéroport.
Wax nga dëgg de, loolu sax pression la ci njiit yi, waaw noonu la de. Maintien la pression.
Merci Alaaji Assane, bàyyi rek ma naan benn dëkk zéro gare benn aéroport, bàyyi may wax noonu rek ba keroog raay di ñëw.
Ah, comme am ngeen aéroport tamit war ngeen sant de.
Mais ñun nag saxaar see ñu gën a aéroport nag de, moom la ñu xam, moom la ñu min.
Dëgg la.
Ñu ngi lay ziar.
Mais jërëjëf Martin.
Sa copain Pape Cheikh moom temps yi moom day biddanti quoi.
Ah, Pape Cheikh xanaa xamul fi réew mi toll, biddante du jóg wuti.
Day font rek ginnaaw mën a ban, mais Alaaji Assane.
Daa denc lu bari waaw.
Dëgg la, yaa ngi waxtaanee lu am solo, toujours ñuy wax ci mbirum mbas mi. Dégg naa waa Aziz, léegi damay laaj waa UNACOIS, ñoom tam du ñu génn, xam nga tey.
Déet, est-ce Martin, est-ce que génnunu yow itam, xam nga nag.
ñu gën a sot. Non, dama ne tey.
Boo demee ña nga ca yëgoo ko de.
Ba ci ASC yi. Tey benn ba ci enseignant yi. Ba ci amul kenn ku war a taxaw fi mu toll nii. Ñëpp a war a génn. jënd ay Masque, sensibiliser Sénégalais yi.
Mobilisation générale.
Parce que l'heure est grave fi ñuy wax ak ñii. Parce que bu ñu demee ba hôpital yi ñu ne amuñu ay lal yu war a mën a téye maladie.
Doy na waar de.
Alaaji Assane, mais. Kon yéeme na daal.
Cate na.
Tey kenn waratul Cate nag tey kenn warul taxaw.
cate na trop vraiment vraiment.
Ñun ñëpp a war a xàccandoo di dóorandoo.
Dëgg la.
Bàyyi suñu intérêt te jël intérêt sénégalais, parce que bii ak mbas maa ngi fi. Dara mënut a dog. Rawatina ñun artisans yi.
Dëgg la.
Sonn nañu.
Dafa bloqué lépp.
Ñun nag lañ la waxoon rek. Waxoon nañu soxla nañu 30 000 masques, joxe nañu 10 000, ñu ngi lijjanti suñuy tailleur yi, ñu ngi ñuy ñawal plus de 20 000 masques. Te li du ma ne sax Thiès waay, mais dama naan un Thiès waa un masque, te lancement boobu bu ñu koy defati yow di nga ñëw teew.
Incha Allah.
Ñëpp autorité yëpp ñu ngi leen
Incha Allah, jërëjëf Martin, jërëjëf, dinaa ci kontaan lool, maa ngi xaar invitation bi. Ni mu ko waxee, yëf yi moom ak sumbandoor la ñu sumb rek, waaw, joowandoor jëm ci genn wet gi, nekkee ci gaal gi, ku ne yor sa page naan man fii laa koy jëmale, gaal ga ci boppam day wëndeelu benn place rek, duñ dem duñu dikk. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku Adja la.
Waaw, Alaaji Assane, na nga def?
Ñu ngi lay ziar Dieng.
Waay, maa ngi lay nuyu Guèye. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf, namoon nañ la.
Ñaanal la gudd fan ak wér, maa la raw, maa la raw, maa la raw. Maa ngi ñu ngi lay jaajëfal yàgg Alaaji Moussa Thiam bu Sud FM, wax ngeen ba sonn Alaaji Assane.
Jërëjëf, jërëjëf Dieng.
Ndax yow nee nga woon maa ngi nuyu sama doom jooju génn, Martin. Martin maa ngi koy nuyu.
Bu Thiès,
Waaw, ana kii jara bi nekk ki daan wootee Thiès, man dégguma ko ba ministre bi.
Boubacar.
Léegi déggatuma ko, waaw.
Waaw, mu ngi ci jàmm de, mais xam nga liggéey ministre beeg terrain beeg yooyu. Ta day xaw a kii.
Waaw, waaye Léeg-léeg nag rajo bi boo demee Sud FM ña ngi koy laajte fu ne, ña ngi ko fay laajte. Nay dugg léeg-léeg nag nuyoo.
Waaye Vraiment dugg nuyoo génnaat.
Waaw, nay dugg nuyoo na génnaat, Boubacar maa ngi ko koy laajte.
Xam nga Sénégal tam daa metti, day wax ñu ne ministre baa wax, fekk moom wax yëgu ko sax, loolu lay bañ.
Ah waaw, loolu Sénégal kay moom Alaaji Assane li fi ne Sénégal ma nga Ne am réew bu nu demee ba benn kilifa ñemeetut a wax.
Ak naqaree dëkk fii.
Ay nit nekk ci internet bi di saaga ay kilifa, di wax loo xam ne nii kenn mus ko gis.
Réew rek.
Mooma réew jar naa am jàq.
Réew réewande Réewande rek, du leneen.
tiitaange. Réewande goo xam ne nii di menacer ay journalistes yu def seen liggéey.
Du leneen.
Di saaga ay nit, di xaste, di wax wax ju ñaaw. Di réew jóg jot na nag nit ñi jóg, Alaaji Asan.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, mbas mi, yow da ngaa maa la déglu fii nga ne nit ñi nañu Góorgóorlu jël mesures yi, ndax deuxième vague bi de bu ñëwee dana jur loo xam ne te tey jur na ko.
Dëgg la de.
Ndax économie baa ngi nii daanu na.
Ñëpp a sonn.
Nit ñi sonn nan, Alaaji Asan. Nii góor de sonn nan, xaw ma nag ñeneen.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi ci des, li nga wax ci marché yi, salte gi ci marché Diourbel bii de, Alaaji Asan, maa fa jaar. Giñ ñaa ci Serigne Abdoulaye mi ma yaakaar, la ma gis ca marché ba, nee naa fii nu fi nit tooge di jaay, xanaa Diourbel amul maire.
Di jaay lu ñuy lekk.
Di jaay lu ñuy lekk, xalaatuma ko fa naan ndox laa la wax.
Vraiment.
Loolu dafa ëpp.
Doy na waar.
Maire na jóg dem Diourbel defal kii bi. Te it soxna Astou Mbacké borom dër bi, député li député, juróom-ñaari député xamu juróom-benni député ñu ngi ci département bi, mais moom soxna Astou borom dër bi laa fi gis muy maye ay eau de javel, ay masque, ay gel ak lépp. Ak beneen député bi dëkk Louga, sant si la, nu tuddati, Mbéri si la.
Mbéri si la, jërëjëf.
Mbéri si la.
Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Assane. Yal na Yàlla guddal sa fan, sàmm la.
Ñu bokk lépp.
Teg la loxo, bëgg nga Sénégal.
Amiin Dieng, jërëjëf. Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la yiw ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoonu yéene jàmm jooju di ànd ak ñun ci RFM ak kóolute gu mat sëgg kóllëre ca xam ni jéem a defara fi ne jéem bu defaroo defarul ñëpp, ndax dëkk bi xat na, nit ñi banque dañu sa ngeem. Am na sax ñoo xam ne yitte gën amoon dañ ko wàññi lool, ni Ablaye Diop boo koy nuyu sax léegi iñaan ne laa fay da yëngal bopp ba rek. Jërëjëf. Asalaamaaleykum. Cheikh bi, doo fay rajo bi s'il te plaît.
Waaw, fay naa rajo bi, El Hadj Assane.
Waa kay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Bisimilah.
Khadim Diouf la, ambassadeur Serigne Saliou.
Waaw, sëñ Khadim, ñu ngi lay ziar bu baax waay.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Waaw, doon naa tout tànk nag, xëy na peut-être et que xam naa tey laay soog a mën a participer ci émission bi. Mais du tey rek laa insisté. Martin sànq rek. Moom laa jokkal, après mu xamal ma ni ma da ngay patienté tuuti rek, après ñu jël la.
Dëgg la.
It wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi teewlu émission bi chaque jour. Donte tout tànk lañ, waaye yow des fois di nga def conseil yoo xam te ni ñun dafa am leneen lum ñuy mën a apporter ëllëg.
Alhamdulilah.
Mooy chaque jour dañuy bàyyi xel comme ni ñuy doxee sunu dund rek, jàpp ne dañoo war a doxee nu ñu neex. Alors que des fois dañuy bàyyi xel ci li ngay wax. Ñu ci mën a sàmmante ak nit ñi. Ndax ay teggin surtout.
Dëgg la.
Comme ni ko Cheikhul Khadim daan waxee rek.
Maa la ko wax.
Nit da ngay fexe def sa bopp, da ngay fexe def ni ki nga nekkal, maanaam ki nga maaseel, da nga koy fexee def ni sa bopp. Ki la féeteeg ndaw nga am.
Nga am yërmande ci moom.
Ki la féeteeg mag it nga fexe koo jox cër.
Wekk ko, dëgg la.
Donte ñu ngi jéem, waaye dañuy ñaan Yàlla suñu borom yooyu yëpp maanaam mu gën koo yokk.
Amiin yaa rabbi.
Li xew ci réew mi nag moom bari na lool, teel teel di jeeg, waaye dañuy ñaan suñu borom rek Yàlla nañ ci mën a mucc.
Amiin.
Ndaw ñi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que loolu moo ci am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que toll nañ foo xam te ni jamono ji internet li mu mën a def bari na lool. Des fois da ngay xëy sax di seetaan di gis loo xam te ni yow sa dund da nga naan man lii de jomb naa ko def sama dund.
Dëgg la, dëgg la.
Di ci ziare bu baax Serigne Abdou Fatah Ndiaye. Mu ngi nekk Thiès. Moom mooy borom Touba Cosmétique Général ak sëñ Modou magam.
Ndeysaan.
Abdou Fatah it moom it da lay bàyyi xel lu ci bare bare yow Alaaji Assane.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax waay.
Même moom sax bu ñu sukkee ci boolu añ bi, moom mooy fàttali nit ñi naan leen dee leen seetaan Assane Gueye, ndax moom li muy def dafa am solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ndax conseil yi muy jox nit ñi ak ni muy waxee li nga xam te ne moo xew dafa am solo lool.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Waaw, di ko ci jaajëfal bu baax, ndax moom it yaakaar naa bokk na ci ñi ma poussé à ce que ma lay teewlu chaque jour.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tout tànk lañ nag.
Dëgg la.
Waaw.
Mais macha Allah, macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim, vraiment kontaan naa ci yow. Kontaan naa lool te foofu nga teg sa tànk daal, bu la ci dara jëlee, incha Allah. Jërëjëf Diouf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, vraiment waaw, nii rek nga mën a mel am sëñ Xaadim. Sëñ Abdou Fatah ñu ngi koy ziar moom it di ko gërëm. Nit day am teggin, waaw. Lu waay def sa bopp, xale bu ci ñàkk teggin def leneen, ëllëg nga rëccu ko rek, waaw, ak ku la ko mën a def loo nag. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku?
Alaaji Assane Gueye.
Kooku du Malick?
Assane Gueye, xam nga waa Sénégal.
Waaw Malick, d'abord balaa ñuy wax ci waa Sénégal, man dama bëggoon def communiqué avis de disparition. Yow moom, fu la Macky Sall dugal, xanaa nañ la jox beneen poste.
Ah, Macky Sall kay xanaa.
Ñu bàyyi noonu ah.
Waaw, loolu moom dinaa si ñëw.
Waaw.
Loolu ay débat yu bare la. Parce que lu ñuy wax la.
Jërëjëf Alaaji Malick Ka.
Rafetlu sa taxawaay.
Alhamdulilah.
Vraiment yaa ngi def liggéey bu am solo si réew mi. Réew mu Sénégal.
Jërëjëf.
Vraiment di la ñaanal, di la jox sa wàccuwaay.
Amiin, ñu bokk
lépp. Yow ak ñoom Barthélémy.
Barthélémy Ngom.
Barthélémy sama séeréer bu ñaaw bi.
Non, moom jantal jantal booy la nag.
Waaw, dama doon woote rek.
Waaw.
Pour féliciter leen. Féliciter leen. Jox leen seen wàccuwaay.
Jërëjëf Malick.
Vraiment Yàlla leen Yàlla taxaw. Parce que yéen groupe TFM ak RFM. Groupe Futurs Médias mention spéciale.
Ndeysaan, jërëjëf.
Liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ci Sénégal. Ñoom Barthélémy ak ñoom Ablaye Diop ñëpp.
Jërëjëf Ka.
Ak vraiment dama am kontaan trop. Pour te féliciter Assane.
Merci Alaaji.
Loolu rek moo taxoon moo woote.
Rafet na, rafet na, jërëjëf, jërëjëf. Lii mooy kóllëre. Ñu ngi lay gërëm bu baax au nom de tout le groupe Futurs Médias, ndax ni nga ko waxee, liggéey bu am solo, rajo bi, journal bi, Observateur, la télévision IGFM. Wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla lafal cat, mais ni nga ko waxee moo tax it Sénégalais yi delloo leen ko ba bitim réew. Waaw, foo dem lu mu sori sori, TFM, RFM, Observateur, IGFM. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
El Hadji Badara Niang, maa ngi wooye fii dëkk bu ñuy wax Lukki Seen. Dans la commune de Mbadakhoune, département Guinguinéo.
Jërëjëf Niang.
Ah, di ñëw di jaale ay monde islamique. Sëñ Mamoun bi ñu génn àdduna.
Sëñ Mansour.
Di ko jaale ñëpp, ñëpp ñaanal ko.
Sëñ Mansour Niass, dëgg la, jërëjëf.
Exemple de vie sëriñ bu rafet la.
Dëgg la.
Di ñaanal imam Cheikh, Yàlla na fi yàgg te wër.
Amiin yaar bi.
Waaye Assane Gueye. Ñun ñu ngi ñaawlu invité yi ngeen di invité. Parce que rajo yi buñ koy déglu, dañuy déglu borom xel yu rafet. Te émission Babacar, émission bu neex la, day yàq nelaw suba teel. Kenn mënu ko rëcc.
Dëgg la.
Keroog invité na benn sëriñ muy yee fitna, loolu rafetul. Xam ngeen ki may wax. Tey mu invité waa ñu ne avocat la, kooku xam nga ne warul nekk avocat. Te ñun jànguñu, amuñu xam-xam, dañ war a déglu borom xam-xam yi, borom xel yi sell yi. Mais bu ngeen taa invité ñoo xam ne dañuy yee fitna wala dañuy far. Loolu rajo doxul, loolu rafetul. Am naa ci lu ma métti lool.
D'accord.
Man nag naa gis keroog bu ñuy ubbi télévision bi, ma àndoon ak Souleymane Ndéné Ndiaye, maa doon photographe am.
Ah, très bien.
Maa ngi ci àll bi léegi di béy.
Jërëjëf Niang.
Ñu ngeen di ziar.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla Yàlla.
War ngeen di taal daal borom xel yu rafet yi ñuy invité.
Incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi lay sant bu baax Niang. Di ziar Souleymane Ndéné Ndiaye bu baax, suñu soppe, suñu xarit, nit ku baax, waaw, nit ku baax ca simple, oyof. Nekk na, mënoon na nekk premier ministre aju, mais nit ku accessible. Ablaye, vraiment ñu wax ko en passant, Souleymane Ndéné Ndiaye, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, ku baax la. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi ziar, naka yi tey?
Ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Waaw, ñun moom dañu bëggoon indi suñu contribution ci wàllu Covid bi, comme ni nga ko waxee.
Yow la kan wala ma lebal la ko?
Waa, lebal ma tur bi.
Ay ca waaw.
Dama tudd commerçant bu nekk marché HLM.
Ok.
Waaw, di wax ni li ñun daal li ñuy fàttali état bi. Comme ni mu ko waxee, président Macky Sall li mu waxoon c'est grave. Donc déglu naa sama mbokk Aziz yi. Léegi indi seen contribution. Ñuy wax ne loolu lu ñu rafetlu la. Di ñaax commerçant yëpp. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi, nekk ci marché yi, di jaxasoog nit ñi, di dem suñu kër yi, di fa fekk suñu ay doom ak suñu ay jabar, nañu taxaw jàkkaarloo ak mbir mi. Parce que état bi li mën lépp ci sensibilisation bi koy def, dafa des nag ñu takk suñu ay laxasaay. Kenn ku ci ne di commerçant, soo nekkee ci marché, am fa lu mat ñaari place wala ñetti place, nga joxe ay instruction ci sa place yooyu, comme ni nga ko waxee. Ku fay dugg takk masque.
Dëgg la.
Ku fay dugg takk masque, kuy jënd laal gel.
Laal ci gel yi,
dëgg la. Say employé fexe ba seeni masque ñu bañ ko baissé.
Ñu moytu rek, dëgg la.
Di moytu. Te bàyyi di takk masque yi di dugg ci place yi di ko takk ci suufu bakkan.
Ay sikkim ak lu ne lañ koy.
Waa, ay sikkim, loolu du prévention. Bu ñu xoolee ñun ñi nga xam ne ay commerçant lañ, at ñu ngi koy tenir, ñu tëj frontières yi. Kenn mënu la dem fenn.
Dëgg la, métti na.
Dëkk yu am doole yi, seen avion yi ñu cloué au sol, kenn mënatu la voyager, kenn mënatu la dem, nga yor ay charge di liggéey. Donc kon am na loo xam ni buñ ca àggee ci gravité, nit ñi dañoo war a taxaw face, jël seen ay responsabilité. Suñu paree ci loolu it, ñu ñaax état bi.
Mu jëloon na sax ay matuwaay, waaye mu dolli ko, jàppale kër docteur yi, fexe bu wutal leen ay lal de réanimation. Su jaree sax ñoom ñu taxaw def benn saytu boo xam ni xaalis bi nga xam ni que dañ ko jëlee def ko ci ay projet yoo xam ni yooyu sax mën naa xaar ñu néggandiku ko. Ubbil, ni ñu koy waxee, indil ay saafara ci këru docteur yi. Indil leen ay lal, parce que nit ki balaa toog ci stade, balaa dugg ci terre, balaa def ci leneen, day fekk mu wér.
Dëgg la.
Ñu xool xaalis boobu fi nga xam ne que ni ñu ngi ko fa doon dugal, su ma nee sax taxaw mu taxaw, ñu indi ay matériel teg ko ci dëkk bi, ñu jéem a jàkkaarloo ak mbas mi. Parce que il faut ñu xam ni Europe ñi nga xam ne que ni lu ñu waxoon rek tuddi leen yaakaar leen, ñoom ñi ngi xool plan boo xam ni ci lañ war a génn te duñu dimbali africain.
Loolu la de.
Ku la dul dimbali nag, da ngay jël sa ay responsabilité, parce que ñoom tey li tax contamination yi grave ren mooy sedd bi nga xam ni que ni moo am. Te scientifique yi bi ñu xoolee lu ci bari, confinement bi ñu demoon, oto yi dawul, dara dawul, moo tax vague bi di gën a ñëw, parce que sedd bi dafa yokk ren. Boo xoolee Europe. Comme ñoom nag dañ ñoo yéene woon ñun ñu am problème au niveau de Afrique, ngay dégg ñu naan Afrique duñu mën a tenir affaire bi, Yàlla dimbali ñu, bu ñu àggee fi tubaab yi àgg dana garaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Ay responsabilité.
Merci beaucoup.
Xool li nga xam ne ni mooy jëmale.
Ñu ngi lay gërëm di jéggalu. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu gërëm ñëpp vraiment. Xaw nañ xaabaabal las lëf Ablaye xëy na wala mu ngoog. Ñuy gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, maa ngi lay gërëm. DJ Leuz moom mu ngi yëngu ca Linguère. DJ Leuz Linguère, ma koy ziar bu baax. Linguère sama dëkk, ak monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax. DJ Leuz bokk na ci jeunes yi nga xam ne ñoom am nañu ay nopp yu dégg. Noonu la préparé defar sa avenir, bañ a topp ñi nga xam ne seen avenir a ngi seen ginnaaw. Cheikh Abdou Ndiaye nee na nañu ziar waa dëkkam laa ñaar laa ñaar, moom mu ba fa waa laa ñaar dem ca Touba di wut xaalis. Cheikh Abdou sama xarit, sama soppe. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di jéggalu nag ci lépp loo xamante ni rek waxees na ko ci ca waree su ko woon wax. Jërëjëf Yacine Abdoulaye, naka noonu Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. 10 heures incha.